Moytu sëñ bi, dañuy njëkkanteeg waxtu wi tuuti. Assemblée boobu la ñuy des, boo nu ko mayee ñu def taxaw seetlu tamit ci loo xamante nii ak sa expérience parlementaire war nga ñu ci mën a indi ay leeral. 14 députés, soxna tuuti, bu dee am nga communiqué bi pour illustration, 14 députés de l'opposition bu Assemblée nationale dañoo saisir Conseil constitutionnel ci wàllum intégration Ousmane Sonko, parce que ñoom dañu jàpp ni violation flagrante article 54 constitution bi la. Fan la wànneen di mujjee ki gëtëm si seen càkkutéef? Ban décision la Conseil constitutionnel nar a rendre? Cheikh Abdou Bara Dolly, nga nekkoon député, tey situation bii nga xamante ne tey jii député opposition yi évoqué nañ ko tey, Conseil constitutionnel, nan nga xalaatee tey moom posture gi mu war a jël pour rendre décision tey jii?
Waaw, xam nga député am na.
Déjà article 54 boo ci mënee.
Xam nga député am na sañ-sañu saisir li nga xam mooy Conseil constitutionnel ci kaw ay loi. Mais ñoom saisir wuñ ko en tant que loi, parce que loi wote wuñ ko assemblée pour loolu am. Te le président Ousmane Sonko, bi nga xamante ni mooy le président Assemblée nationale, ku ne xam ne député la woon, parce que moo jiite woon liste bi 2024. Te Conseil constitutionnel mooy wax ni diw député la, diw du député. Te Conseil constitutionnel moo wax ni Ousmane Sonko député la. Te règlement intérieur Assemblée nationale dafa wax ni député boo xamante ne dañ la nommé ministre wala premier ministre, da ngay am sañ-sañu def suspension, suspendre li nga xam moom mooy sa mandat de député.
De député, waaw.
Ñun jamonoy Macky Sall ñun la ko indiloon, ñoo ko wote woon. Dugaloon ko ci constitution bi. Boobu ñun constitution bi la doon modifié. Mais règlement intérieur mooy loi organique bi moo waroon a xool ba xam ki nga xamante moo nekk suppléant bi. Léegi bu demee ba titulaire bi dikkaat, kooku nan lay def? Est-ce que dañ koy bàyyee passe diplomatique am? Est-ce que dañ koy bàyyi oto bi mu yoroon? Est-ce que dañ koy continuer di ko fay, waaw la déet? Kooku règlement intérieur national wax na ko ci modification bu bees bi nga xam def nañ ko ci ñoom ci 2025 bi. Ousmane Sonko député la woon, ñu nommé ko premier ministre de la République Sénégal, parce que décret nomination moo amaat, ñu continuer gouvernement bi, former beneen gouvernement. Kon Ousmane Sonko mënoon naa delluwaat Assemblée nationale. Man loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Waaw, parce que bul fàttali ni ko askan wi nañu bàyyi 2022. Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Seydou Sow, Amadou Ba, ñoom ñëpp dañoo nekkoon ay ministre de la République. Kenn ki affaires étrangères la nekkoon, kenn ki urbanisme la nekkoon, kenn ki nekkoon ministre des finances. 2022 ñu nekk ay député, ñëw siège ci biir Assemblée nationale. Man mii maa leen wax da ngeen di génn salle bi. Ba jàppante am foofu. Parce que loi bi dafa wax ni Assemblée nationale, membre du gouvernement waru fa mën a siéger. Boobu dañoo waroon a démissionner doog a ñëw siéger. Mais defuñu ko woon. Boobu benn bokk yaakaar moo ëppoon doole, jaay ñu doole, ñoom ñu nem na fa wote. Te waruñu woon a wote wat boobu noonu walaa bul toon. Boo demee tey jii si li nga xamante ni mooy Assemblée nationale, ci secrétariat national, Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, dafa defoon suspension. Démissionné wutoon. Waaw la déet? Léegi yow nan nga mën a jàngate nga accepté woon la lay démb, tey ji nga bëgg koo bañ? Kooku nañu bàyyi parloo bi. Ousmane Sonko, yoon moo ko may mu suspendre li nga xamante ni mooy mandat de député am. Suspendre na ko, président de la dàq na ko. Ñëwaat na jël place am, fal nañ ko président assemblée nationale, lépp ci yoon la jaar.
Lépp ci yoon la jaar.
Léegi nag
ñu ñëw ci article 54 bi. Bu dee lépp ci yoon la jaar.
Lire article 54 bi.
Article 54 bi dafa évoquer incompatibilité entre li nga xamante ne mooy sa fonction de ministre ak sa fonction de député, parce que faw nga tànn benn bi te mu ndax mënoo boole ñaari.
Waaw, incompatibilité bi mu tànn, bi mu def, dafa wax ne mënoo boole ñaari. Mais waxul ni amoo sañ-sañu suspendre benn bi. Waxu ko de. Mënu leen a boole, d'accord, mënu leen a boole, moo tax mu def suspension bi. Tànn benn pour suspendre benn bi. Bi mu demee ba nga xamante ni ba mu tànnoon jeex na, am na sañ-sañu ñëwaat, parce que loolu la ko règlement bi wax. Ci article 124 bu règlement intérieur Assemblée nationale. Ñi koy wax ñii nekkuñ si dëgg. Opposition bi saisir na assemblée. Dañoo bëgg coow, mais xam ne nekkuñ si dëgg. Ñoom Ousmane Sonko moo leen déranger. Du question ko maanaam ay député beeg yooyu de. Jëmmi Ousmane Sonko lan mun ta taxawal di jàkkaarloo moom. Parce que xar ko na Ousmane Sonko moo leen di lakk ñoom. Loolu moo tax que coûte à coûte ñu bëgg maanaam saboter réew mi, saboter li nga xamante ni moo jëm ci maanaam tànn gi ñu ko tànn. Mais Assemblée nationale jël gi mu ko jëlaat, tànn gi ñu ko tànnaat, député gi mu nekkaat, président assemblée gi mu nekk, lépp da ko teg si yoon, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Waaw.
Bu Conseil constitutionnel tey jii ni rendre décision, Nangul député de l'opposition ne yéen a ne ci dëgg, conséquences yi tey jii noo ko nar a jàngate?
Xam nga, conséquence mënut a weddi boppam. Conséquence saisiroon nañ ko fi ay jamono di ko laaj ci affaire assemblée booba, maanaam ni ñu doon fale bureau bi moo jaar, mu ni loolu munu si àddu. Conséquence du àddu si lii, du si àddu.
Kon mun nañ jàpp ne Ousmane Sonko dina wéyale doon président de l'Assemblée nationale.
Maanaam Fii ba 2029, Ousmane Sonko, bu ko Yàlla dimbalee bàyyi ko fi, mooy nekk le président Assemblée nationale tant que mi ngi koy bëgg. Xanaa ñu dem mois de décembre, ñu wote budget pare, président de la République tas assemblée bi, boole élection législative ak élection locale yi. Loolu de su boobaa constitution moo ko may. Waaw, mais tant que lu demul noonu, du mën a. Waaye nag président de la République, bul fàtte ni gaaw na lool si xañ nit ki trangam de, ba pare téye trangam. Waaw, man mii de moo ma xañ sama député ba pare téye président sam. Diomaye Faye dafa mën a tas askan wi, yaakaaru askan wi de.
Diomaye.
Ah oui, parce que mun waa Touba fal ma, tànn ma, fal ma 5 at, Diomaye ñëw dindi ko te téyu ko si yoon. Téyu ko si yoon gi mooy constitution moo ko may, mais c'est moral mënta ne, parce que tey bu démb doon tey, moom xam na ni bàyyi woon fi Cheikh Abdou Bara Dolly ak député fa nekkoon moo ko gënal ñi fi nekk nii. Moom xam na loolu ci xolam.
Ah, mais yaa jiite Nekkal fi Askan Wi, am na yeneen échéance yu ne suñu kanam.
Non, man kay à tout moment ma soxlaati ma askan.
Mais crise institutionnelle bi ñu bëri njort ca Assemblée nationale bi tey, Ousmane Sonko nar fa des amee majorité bi.
Non, crise
au cas où tey jii ni mu continuer.
Ousmane Sonko, li mu gëm te bëgg ko mooy lépp leer, jaar yoon, leen diggoon askan wi ñu doxal ko. Loolu Ousmane Sonko gëm te loolu lay doxal. Mooy bëgg na képp ku sàcc xaalisu réew mi, ñu jaar la si yoon. Ñi reyoon nañu toroxal askan wi, ñu jaar leen si yoon. Loolu mooy bëgg-bëgg Ousmane Sonko. Bu ko mënta am fii ci biir mandat bi, 2029 bu jëlee réew mi dana ko am. Léegi nag Sénégal la ñooy muñ, xam ni lii la Yàlla dogal ci 5 at yu njëkk yi. Ñu nangu ko, accepté ko, liggéeyaat pour 2029 ñu mën koo teg ci bopp réew mi, pour li nga xam moom mooy seen jafe-jafe te bëgg ko, ñu mën koo saafara. Loolu rek mooy li nga xamante ni moo fa des. Mais bolokaas ak wax lii ak yooyu yëpp day tàddee réew mi. 2 at dem na. Ñu ngi dugg 3 at. Beneen at moo si des, beneen at man élection lay doon. Nañu muñ, jàppale Ousmane, wax ko liñ ko war a wax, conseiller ko mu focus ci congrès am, focus ci partem, pour que Assemblée nationale bi lépp lu fa ñëw ci ay loi tam nekk jariñu réew mi, mu wate ko, lu dul njariñu réew mi mu waxtaan si pour que ak delloo ko askan wi. Waaye bu mu topp ay nit naan ko defal lii, defal lii, defal lii, te nit ñooñu seen intérêt bopp tax ñoom, mais waxuñ si intérêt askan wi. Te Ousmane, li ma koy ñaan Yàlla mooy Yàlla may ko ndam, parce que ku sonn la ci réew mi, te ku muy sonn moo lay moo ku mu sonn si moom kooku trahir ko. Mais li ko Yàlla fayee aussi, na ko xam te gëm Yàlla ci loolu. Parce que nit mën na de trahir, waaye Yàlla trahiru ko de, parce que Yàlla la nga ko may ba tey mi ngi ko may. Kon moo tax nit ñi ànd ak moom nañ dimbali Ousmane.
Kon daal confrontation daal.
Nan dimbali Ousmane. Confrontation du am. Ousmane dana bàyyi président de la République, moom mi nga xamante ni moom moo ko choisiroon. Président de la République Diomaye Faye def lu ko neex. Ousmane dana ko bàyyi ak Yàlla, bàyyi ko askan wi. Ousmane dana bàyyi Al Amin Lo mi nga xamante tey bu bokki ci gouvernement bii, Ousmane Sonko moo ko tànn, dugaloon ko secrétaire général du gouvernement. Parce que bu ko dugalutoon secrétaire général du gouvernement, Al Amin Lo du bokk ci gouvernement, parce que xamante wut ak Diomaye. Kooku tamit jàpp naa ne lam ko defaloon ak ngir xam-xamam dana ko rus ak mag gi mu doon, doomu daara bi mu doon ak bëggum bëgg réew mi. Ba tax na du ko jéem a fakkatal, du ko jéem a bolokeel, du ko jéem a bundu xataal, parce que da koy bàyyi ak sagoom mu doxal. Est-ce que ba xam moom Al Amin Lo mi nga xam moom loon tànn moo ko gën a xarañ wala Ousmane moo gën a xarañ? Sénégalais ñooy siise, ñooy àtte, te la ci kanam réewul ba Ousmane def na fi 200, bu Al Amin Lo ñëwee def fi 200, Sénégal yi daal di xool est-ce que li Ousmane Sonko tàmbali woon, est-ce que kii ñëw na àggale ko waa wala déet? Est-ce que Ousmane Sonko mi fi xam ne wàññi dund gi, est-ce que Al Amin Lo wàññi dund gi wala bàyyi na noonu dund gi wala daf ko yokk? Su boobaa Sénégal ñoom ñooy siise.
Mbaa du ñu yóbbu restructuration?
Su boobaa Sénégal ñooy
Ñu bëri nee nañ Al Amin Lo li tax mu ñëw, économiquement parlant, dafa am rôle bu mu war a jouer suñu diggante ak institution Bretton Woods.
su boobaa nag su boobaa Ousmane gën ko demin, parce que ñun soxla wuñ ko woon. Te ñu ngi dund. Ñun mën nañoo bañ a am FMI te teewul ñu ngi dund. Nañ gëm suñu bopp, parce que FMI mun ñu tam mun ñu dundal. Ñun ñoo war a mën a gëm suñu bopp, dundal suñu bopp, liggéey pour suñu bopp. Parce que nit ki mënul ñëw toggal la, jël la ba mu ñor, mu sexal la ba pare wanul la ko.
Ñun ñoo war a gëm suñu ba xam dañoo war a génn si mbuumu jaam. Mbuumu jaam bi nag mooy nañu fexe ba kenn ku nekk la nga yëngu nga nekk champion, te champion boo si nekkee ñu bañ laa bundu xataal. Waaye comme Cheikh Abdou Bara champion la, ñu gor ay tànkam pendant 200. Ñu bloqué ko 1 milliard franc CFA ci ay bien, loolu lu ñaaw.
Yow kon sa bien ba tey jotagul.
1 milliard.
Ba tey jotagul.
Gouvernement bi bloqué lan moo ko sama bien yi ma am, sama suuf soo xam maa ko jënd mu lew ma. Ma xeex Macky Sall mu jóge fi, fal Ousmane Sonko, parce que moom laa fal. Fal gi mooy moom laa àndal. Même bu mu wotewul li mu waxoon, parce que wotewuma Jomaay, parce que lii gisoon naa ko, mais sama xaalis dugg na si, parce que 35 millions financé naa ko si ñoom, ci ñoom ñooñu Ousmane Sonko ñoom ci seen campagne bi. Dimbali ay nit. Bi ñu toogee 2 at yi ñu toog, bloqué nañ ma wala 1 milliard, ba léegi mun ma si jot. Sama terrain bi nekk Angal Palare, 300 mètres carrés la, maa ngi ko jëndoon 110 millions, mënuma am accès pour àgg fa. Sama terrain bi ma jëndoon OSN, maa ngi ko jënde woon 35 millions, ñu annulé OSN, mënuma fa àgg. Sama ñett terrain yi nekkoon Bewa, terrain bu nekk 150 millions la, mënuma si àgg. Sama ñaar terrain yi nekk Géejawaay, ñu ni côté fila, côté géej gi la feet, dañ ko annulé, jotuguma si. Juróomi terrain yi nekk Mbour 4, ñu jox ma benn terrain, di seen ma ñeenti terrain. Loolu lépp boo ko boolee waloor 1 milliard la, muy 10 terrain ak benn.
Ndax Ndax li la yoon may tamit def nga.
ñi est-ce que lii nii may wax yow nii.